Asalaamaaleykum sama mbokku internet yi, ma leen di nuyu, ma leen daan nuyoo rek chaque jour. Xam naa ni nag namoon ngeen ma, waaye man maa leen raw fii di boutique Secret de Femme Kër Maam. Waaw, tey nag di leen présenté sama taabal bu jongoma bii nga xamante ni si nii képp jigéen bu utiliser lii ci sama taabal bi yépp rek, jàmm rek ngay am, jàmm laa paix rek. Néeg bi dina neex, kër gi neex, waaw, lépp neex rek, Sénégal jëm kanam. Loo soxla rek danga koy jot. Waaw, ci xeeti baax baax yi rek, ndax nag xam nañ ni nag sedd baa ngi ñëw, ñu ngi ci décembre te janvier baa ngi ñëw, te sedd bi day gën a metti. Ñu ñëw nag indi ay xeeti baax baax comme nañ ko daan defee rek. Xam nga ak boutique Kër Maam Secret de Femme fii rek, tout est possible, sa léppay baax. Tey nag ñu ñëw rek indi loon leen nag ay xeeti baax baax, bëggoon leen koo baaxee ci sedd bi, ndax xam nañ ni ñëw na. Waaw, ñu bëggoon a ñëw rek wan leen xeeti baax baax yi nga xamante ni mu ngi fii ci Secret de Femme Kër Maam. Waaw kay, lii ku ne xam na ko, fer yaa ngi nii, macha Allah, ku ko sàlloo moom sa chéri du mer, kër gi jàmm la paix, lépp lépp daal ci jàmm lay nekk. Waaw, mi ngi nii, affaire yi, fer yaa ngi nii, feru cristal yaa ngi fi, lépp ngi ci biir. Ñàkk ji dabaa ngi nii, kii ku ko sàlloo ku ne sa allah ji du dem fenn, du seeti kenn, yow rek. Mu ngi nii, nàkk jidde bi ak yeneeni cuuraay, yeneeni xeeti baax baax. Waaw, may présenté nag samay ànd. Am naa fi ànd yu baax yoo xamante ni danga ciy sànni cuuraay rek muy saxaar ndànk, néeg bi xeeñ lu neex, kër gi xeeñ lu neex, Sénégal jëm kanam. Monsieur du dem fenn, day toog rek ci sa wet rek lay toog, du mos sa bouger. Waaw, ànd yaa ngi nii, gis nga lii, ànd yu baax yaa ngi nii. Bu la neexee nga jël bu mag bi, bu la neexee nga jël bu ndaw bi tayam rek. Macha Allah, Sénégal jëm kanam, comme na ma ko waxee woon rek. Waaw, ak ay fer yu baax, macha Allah. Boo bëggee tamit ñu defal la ay feru cristal, yaa ngi fi, lépp ngi fi. Fii daal ak Secret de Femme Kër Maam, loo bëgg mi ngi fi. Boo ko bëggee, wooteel ci numéro bii rek, ñu defal la pañe bu baax, pañe boo xamante ni yow madame da nga ciy am, monsieur tamit da ciy am, lépp ngi ci biir pañe yi. Gis nga cuuraay laa ngi nii, ñàkk jidda bi, kii tuuti rek ngay coppati, boo ko sànnee ci sa ànd, sa néeg du saxaar ba ubale, te foo tollu dinañ la laaj ban cuuraay nga laaj. Loolu nag ku ko bëgg am dangay woote ci numéro bii rek, Sénégal jëm kanam. Bu loolu yépp weesoo nag, dama fee am ñaari façon aldanke yoo xamante ni benn bokku ceeg sa moroom. Gis nga bii nii bokkul ak bii, te ku nekk xam na ni lii li muy def ci jigéen, macha Allah, boo ko naanee jàmm rek ngay am. Baax na ci métitu biir ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni si nii boo ko bëggee xam rek dangay def déplacement ak dérangement, ñëw ba fii ci Secret de Femme Kër Maam, ñu expliquer la ko ba mu normal. Yaa ma gën a xam. Am naa fi samay drap yu baax. Sama mbokku jigéen ñi, nañu bàyyi di lal ay darab bi nylon. Am naa fi ay xeetu baax baax yoo xamante ni darab yu weex tàll, ñu sànni ci rek say toq dessin yu ndaw, yooyu day dundal góor. Yaa ma gën a xam. Te góor nag jàmm jàmm rek la bëgg de, bakkan jàmm la bëgg, te fu mu ko amee rek daf fay dem. Am naa fi ay xeeti drap yu baax a baax a baax, ñu def ko ay dessin yu rafet, yaa ma gën a xam, ak samay xeeti serviette yoo xamante ni si nooy na, neex na. Boo ko woddoo sangu tey, bu subaa di nga yàkkamtee woddoo dem sangu ji, ndax nooyaayam ak neexaayam, macha Allah. Li ma leen ko waxee rek, boutique bi daal moom mu ngi nii rek. Bu loolu yépp weesoo nag, kii moom duma leen ko wax ndax xam ngeen ko. Kii duma ko mus a bàyyi ginnaaw, fu ma dem dama koy yóbbaale, su ma ko yóbbaalewul sax dañ ma koy laaj. Kii mooy Tuuta Saf. Kii moom xam ngeen ko, moom jarul sax ma leen koy présenté ndax xam ngeen ko. Mu ngi nii. Kii moom góor ñépp xam nañ ko. Kii pour góor ñi la, góor ñi rek ko tax a jóg. Ñoxor njaay nga dem ardo, jeex na fi. Tuuta Saf bii moo ko fi jëlee. Kii moom yaay bañ loo ci laaj rek danga koy am. Te li ci gën a neex nag, ay plante kese la, ay plante naturelle yoo xamante ni yii ñu ngi saxee fii, yu ci mel ni ay bene, Ay Gambie, ay Guinée wala Mali, ay plante yoo xamante ni si ni amul benn effet secondaire. Doo ko utiliser di ci am benn problème, déedéet, doo ci am benn effet secondaire. Ak tout saf di bii daal moom, tout est possible. Loo ci laaj rek da nga koy am, macha Allah.